Segam jàmbaar yu mag yi yu nekk si kaw ñoo jaar si defet. Amaana man mii nga xam ne du ma dara, du ma tus, xam nga mooy loolu. Su ma amee defet damay sant Yàlla rek, cat buy génn si man la rek. Waaw.
Mais tey looy xaar? Parce que bor la ma yoral gars yi, supporters yi, da nga ñàkk bi yoon yow Bou Siteu, lu ñuy xaar? Da ngay attaqué, da ngay cogné wala da ngay gagné? Parce que combat la boo xamante ni Bou Siteu génn na dem bitim réew, dem entraîné, ñëwaat. Yow nga jël koo xamante ni boobu léegi mi ngi si di entraîné, di ñu gis ak forme, macha Allah. Tey aussi nga laqatu aussi, yow looy wax supporters yi ak li nga xamante moom nga leen yor muy bor bi?
Waaw, moom bu ko neexee man na dem fu ko neex. Moom bu ko neexee na dem fu ko neex, man maa ngi fii. Bu ko neexee na dem fu ko neex, man maa ngi fii di liggéey sama liggéey. Xam nga. Waaw, maa ngi fii di liggéey sama liggéey quoi. Moom bu ko neexee na dem Alaya bu ko neex. Maa ngi fii. Combat bi du combat kenn, suma combat la. Amaana nekkul Bou Siteu sax moo waral ñuy tërën nii wala ñuy rey suñu bopp nii. Billaay, ñun làmb mooy suñu kanam. Waaw, amaana ay mbir moo tax ñuy bëre moom nii sax, moom Bou Siteu. Waaw.
Dama gis bari bari dama combat dañ si xaw a yërëm tëlu quoi. Bu mi ngi nii doo wax ak moom, lay wax ak moom, mais yaa ngi mel ni ku yërëmtul la moo
Yow yaa may posé ay question, maa ngi wax nga naan ma yërëm tulu.
Lan laa wax ak moom? Mi ngi nii
Lan laa wax ak moom? Posé ma question mooy wax ak moom.
Mais question yi mi ngi nii, mooy waxal ak
Bou Siteu laa la wax, jour combat bu taxee ma fekk ko fa, jàpp ko, duma ko, daan ko.
Waaw.
Waaw, du ma ko may dara. Bou Siteu, man Bou Siteu du Bou Siteu moo may téye. Du bëre boobu moo tax may tërën nii. Wala mooy sama kanam.
Sa kanam.
Amaana ay mbir moo tax ma bëre ak moom, loolu laa la tontu. Amaana ay mbir moo tax may bëre ak moom nii sax. Mais Bou Siteu xoolal, tegu ma ko sax bët. Barki alxuraan.
Lu waral loolu?
Nee naa la naaw rek ak wóolu sama bopp, wóolu sama dem ba wóolu sama doole quoi. Loolu moo naawuloo si combat boobu noonu. Mais dama pare taxaw tuub, jégalu sama ay supporter. Loolu du ma dalati mukk, karaw dootuma ko mayati si làmb. Waaw. Waaw.
Nga xool mbooloo di la topp, nga am loo xam ne tey say morom amuñu ko si biir làmb.
Waaw.
Kon tey ñooñu noonu lan nga leen war a wax?
Dégg nga li mu wax, nee na public bi nga xamante ne moo nekk biir Grand Yoff, nga nekk xale, macha Allah, génn public mel noonu, yow ñëw stade war a bëre, nee na loolu noonu yow public boobu yaa ngi koy bàyyi xel.
Maa ngi bàyyi xel loolu bu baax. Moo waral keroog bu ma ñàkkee ñëw, lu ma njëkk a def mooy dama taxaw, xam nga, jégalu leen ko waa. Te xam ne man maa def erreur. Nga boo yoree noonu, boo yi ma topp nii, maanaam maa ñoom luñ dund la ko waa.
Ok.
Depuis booy, depuis côté ba Mbow. Du dara, maa ñoom lu ñu dund la.
Waaw.
Barki alxuraani karim, lu yàgg la ko waa. Te lu yàgg dëgg lay musa doon. Xam nga wala te dara du tax mu changé quoi. Wallaay wallaay taalaay.
Mais tey ñu gis asiko yi toog nii, tey boo déggee asiko yi lan lay def? Mais asiko yi ñoom dañu war a yëngal booy du ngeen yëngal.
May leen tuuri, may leen tuuri. Ah baare, may leen tuuri. Asiko yëngal leen.
Waaw, yëngal.
Macha Allah. Waaw, maara léegi mu pare.
Waaw, mi ngi noonu bari dañ doon bëri bàyyi supporter yi bëgg mu baax la nga gis ni booy yi yëngal nañu asiko yi. Tey ma dégg mu wax ni Bou Siteu bul jooy, bari bari da lay daan. Tey ma ko déggee lan la def?
Dina jooy de, incha Allahu rabbi dina jooy de.
Ah bon?
Waaw, bu buggee fer ay rongañam mu dem alaya bële.
Ah bon?
Waaw, mu feree fa ay rongañam. Waaw, mais fii nii moom dina jooy, incha Allah.
Mais Papa Bari Bari ba lan lu bees lay indi ay supporter am ak lan lu bees lay indi comme lu bees loo xamante ne bu ko indee tey supporter daan gën a bëgg?
Waaw, beneen baar bu bees rek.
Waaw.
Beneen baar bu bees tax su ma ñëwee rek gars yi kontaan. Barki Serigne Bamba. Bu ma ñëwee rek ñu gis leneen. Gannaaw du Bou Siteu moo tax ñuy jug nii waa. Barki alxuraani karim. Ñu bëri ñooy naan comédien la, ñii di naan lii, ñii di naan laa. Man loolu lépp lijjantiwuma ko, man mbër laa ko jàppee. Ndax lu mu dee dee daan na fi ay champion quoi, te bëri na fi ay champion. Kon xanaa ñu mu bëree noonu kenn du champion. Voilà. Voilà.
Noonu la demee.
Waaw, noonu la demee. Kon man nag mbër laa ko jàppee. Waaw, incha Allah rabbi, yàlla yàlla defaral jàmm.
Ma déggee sax nga wax position bi la jox pour nga bëree quatrième combat, ngay say supporter balaa ñuy ñëw fekk combat bi ñëw. Léegi yow looy wax, ban message nga lancé waa CNG wala arbitre ba kan nga xamante ni mën la xaar say supporter dugg si pour nga mën a yëngal li nga bëgg a yëngal?
Non, leen la rek, xanaa supporter tere jóg. Dem jël place quoi. Leen la rek, ndax position boobu noonu, ndax fii booy yenn heure yi la ñuy yeewu quoi. Yenn heure yi bu ñu naree dem ba esat, te gis nga journée bi nu mu demee, ay mbër yu mag, ay jàmbaar rek a fi bëre. Buñ nar buñ waaw coor ji buñ naree dem ba foofu, xam nga di ran wala ba mooy loolu. Après problème da siy am quoi, waaw.
Waaw, mi ngi noonu gars yi, xam naa dafa am fu lu la soxla la ngay tàggatoo ak lay wax nga dernier message sa adversaire muy Bou Siteu.
Waaw, maanaam booy man booy buñ taxawee di teg seen grimace rek, buñ taxawee di teg seen grimace, ala yaa bële leen lañ toll di ko tegee foofu quoi. Mais sama territoire, ku fa taxaw di teg grimace, sa sidir tàngi laay dagg.
Ah bon?
Boo yëgatee sa en dama koy wàccee.
Barki alxuraan. Billaay wallaay taalaay.
Ok.
Góor du yëkkati en sama loxo sama kanam. Billaay wallaay, ala yaa bee ngay taxaw di teg say grimace mooy loolu. Waaw.
Mais wooteel ak looy wax.
Di woo waa Grand bi yëpp. Zone 7B de Grand Yoff, xam nga, di si woo ñëpp, di profité di woo suma grand frère, suma papa Mor. Xam nga, di woo Amdi, di woo ñoom Ousmane Sarr, xam nga, Ousmane Sarr, King Saliou maa ngay woo, Formose Mendy maa ngay woo mu ñëw jàpp si combat bi. Ousmane Sy Jasñer, Ousmane Sy Jasñer, maa lay woo si combat bi. Yow suma lépp nga, suma lépp nga, maa lay woo. Bu ma la woo dama la war a woo, bu ma la woo lu ma la war a woo, maa ngi lay woo nga ñëw jàpp. Gis naa nu ngay sonnee quoi. Yàlla na la Yàlla defaral jàmm, fay la sa xol. Adama Faye maa ngay woo mu ñëw jàpp si moom tamit. Ma Diop Diop suñu maire bi maa ngay woo mu ñëw jàpp si bu baax a baax. Waaw, di bëgg tout le zone 7B de Grand Yoff. Waaw, xam nga, di leen woo ñu ñëw jàpp si bu baax a baax. Waaw, di rafetlu seen teewaay fii quoi, di leen ñaanal Yàlla jàmm bu bëri. Waaw, kontaan si yéen.
Jaajëf.
Waaw.
Ñu bàyyi libéré la nga nekk si bagage.
Waaw, noonu demee, waaw.
Jaajëf.
Amal jàmm rek.
Aja.
Waaw.
Jarama. Jaajëf bëggee.